Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Xalam demoon na bay neex, anglais dagg buum ga tappit la ñu ko def. L'Observateur nañu Qatar kilisme la ñu fondation woon ca Qatar ba ko doon bëgg a yëkkati far na nërmeelu. Angleterre doon na Sénégal 3 bal ci 0 ci huitième de finale yu Coupe du monde Qatar 2022. Anderson moo njëkk a dugal, Harry Kane ñëw sàppali, Bukayo Saka ñëw doggali. Li ñu xañ match démb bi, L'Obs gis na ca ñett. Bi ci njëkk moo di défense ub Sénégal bi ñu njëkk a waaxu, ñaareel bi di milieu terrain bi ñu mën, ñetteel ba di attaque Sénégal bu tumuranke. Source nañu nii la mënoon a demee. Angleterre dañoo man wan ñu ko démb, éliminé ñu logiquement. Entraîneur ub Sénégal bi di Aliou Cissé di ko dëggal ci xët mu njëkk Source A. Moom El Tactico nee na fa xale yi def nañu li leen waroon, waaye faaw ñu nangu ne équipe bi ñu doon dajal dañ ñoo mënoon, ne boo ko séqee ak ay xale yu ci mel ne ay Harry Kane, ay Phil Foden wala ay Bukayo Saka, bu nuppi di perti bal, loola dal yaa ko teg sa bopp. Mu ne lii mooy au niveau, ci détail yu ndaw ca ngay ñàkkee, au niveau du baale. Aliou Cissé daaneel ay kàddoom, journal Le Mandat feelu ko. Li mu bind ci xët mu njëkk moom yéenekaay bi moo di li Aliou Cissé wax, au niveau du baale. Yéenekaay bi nañu loolee moo feeñ démb ci match Sénégal ak Angleterre bi. Soleil national ak Stade yéenekaay nañu yëf yi bu doonub yéeg la, ñu ne anglais yi dañ ñoo gënoon a kawe. Record yéenekaay ak journal Les Échos ne leen gënoon ñoo fort taxi. Three Lions yi di waa Angleterre ñoo mënoon gaynde yi te wane nañu ko démb. Bés bi Le Jour jàpp ne dañoo newoon ciy gént, anglais yi ñëw yeeñu, dagg suñuy nelaw, yàq suñuy gént. Le Quotidien ne ko boole kooki dox ci suñu kaw nu mu leen neexee. Enquête dina kay dañu xamal ne Sénégal muy football te gisul Sadio Mané, gisul Idrissa Gana Gueye, dafay feeñ bu baax a baax ci match bi. Entraîneur bii di Saliou Bo Touré ne ci xët mu njëkk enquête dina kay Idrissa Gana Gueye mooy régulateur dëgg bu milieu terrain bu Sénégal. Aliou Cissé moom, enquête dina kay mi ngi ñuy wax ne li ko mitti dëgg ci match bu démb bi bokk na ci ñetti bit yi Sénégal jël ci match bi. Aliou Cissé nee na loolee xel mënu ko nangu. Ñu nangoo ci xët mu njëkk Sud Quotidien ne Angleterre dafa atomiser Sénégal démb. Journal L'Info xëy di tàggu ak a tàggatoog waa Qatar. Goodbye Qatar mooy lu journal bi bind ci xëtamu njëkk. Libération bind ne yoon wa yem na fa. Coupe du monde bay am ca Qatar, Sénégal toog na démb ci huitième de finale yi. Angleterre la dajal, Angleterre gagné ko 3 bal ci 0. Li anglais yi def démb Sénégal, Walf Quotidien claque de fin la ko tudde, mu di ngàdd wu ñu dóor ba tax ñu faxasu ci yëf yi. Ñu bàyyi waxi mbéj wi ñu anglais yi dóor te wax ci waxi mbéj yu fi député Massata Samb dóoroon Amy Ndiaye Gniby. Ubbi L'Observateur, yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ne yoon di justice dugg na ci yëf yi. Njiital Assemblée nationale di Amadou Mame Diop moo déclenché yëf yi, saisir procureur ngir mu teg loxo Massata Samb ak Mamadou Niang, di ñaari député yi doon mbéj ak këdd député Amy Ndiaye Gniby. Waa DIC di division investigation criminelle ñoo ngi wër ñaari député yi, gisaguñu leen nag ndax dañoo daw. Tribune nañu ñaari député yi agressé woon Amy Ndiaye Gniby keroog ci Assemblée nationale, ñoom ñaari député yépp daw nañu dugg mbooy gi, kenn xamul fu leen jant bi tiim. Massata Samb ak Mamadou Niang yi doon fitnaal Amy Ndiaye Gniby, Les Échos ne nañu yoon ngi leen di wër ngir teg leen loxo. Le Quotidien nañu procureur bi moo santaane ngir ñu jàpp leen. Ki ñu doon agressé di Amy Ndiaye Gniby, Source A ne nañu ma nga l'hôpital tëdd ba léegi. Li ñuy ragal nag moo di mu ñàkk doom ji mu ëmboon. Bés bi Le Jour di ko dëggal ba di ñu xamal ne fajkat yi nee nañu lu mën a nekk la. Yi nekk ci xët mu njëkk L'Observateur, Khalifa Ababacar Sall ak i mbiram ca la ñu bokk. Yamu fa xëyam moo meerum Ndakaaru ba woon, bokk na ci li mu ne élection présidentielle yu 2024 yi ku ko ca dëgg moom Khalifa Sall na nga ne ko massa ne candidat la cee doon ci lu amul benn werante. Ci xët mu njëkk Vox Populi, moom Khalifa ma nga fay dalal xelu militant yi ak di fa leeral li tax muy sampum dëndam ci élection présidentielle yu 2024 yi. Lu doy waar li xew ca Koungheul mënee su ko romb ci xët mu njëkk L'Observateur. Benn borom kër bu yor ñaari jabar di aawook ñaareel moo bàyyi ba ñaari jabar yépp absenté, mu profité ci violé benn xale bu jigéen bu toll ci 15 at.
NSIA Assurance.